Tasfiir atasxiix taskiru saba.
Ca laaju Sëriñ Masamba Maar ca mbirum njaayante portable ma nekk Amérique, te am ñoo xam ne dañu lay jox ngay def weeru jot nga fay nangam ba keroog muy mat, ndax lebalante googa dagan naam déet? Waaw, bu dee fay ga am na nam war a amee, xeetu njaayante googa dagan na. Condition ya nekk ca njaayante ga, maanaam ca ña nga xam ne bu ñu la joxe sa portable ba jaay la ko nga fay ba mat fii ak 2 at, bu ca dara sikkee nga delloosi ko ñu jox la beneen. Bu dee jëndkat ba ak jaaykat ba d'accord nañ ca noona ca condition jaayante ga, ñoom ñëpp a ca d'accord, baax na. Ndoxum yañ cay dugal nag, indi portable ba Sénégal daldi ne réer nañu jox la beneen, loola ak ndëngte la. Ka koy def dina am bàkkaar, bàkkaarab tooñ sa moroomam jaam. Su boobaa nag dañ ko koy bindal bàkkaarab tooñ. Keroog pencum Yàlla ñu tegal ko ko ci balaasab jëfam. Te keroog pencum Yàlla nag wa yaqaa xul xisaasu bayna jama wa bayna xarna li adlin sama. Lu fa waay yoreel ku la ko baalut dinga ko fay kooka, lu mu sori sori ak lu mu jege jege. Sëriñ Tuubaa la koy joxoñ ca Tasawudu Sixaar ba naan la ab atte dina tabbi keroog pencum Yàlla diggante am njëkk ak boroomi béjjën. Am njëkk mooy nag wu amuti béjjën, ñoom ñaar ñépp ñu nekk ci ron kadd, ab àdd tabbi dend ak njëkk ba, muy nag wu amuti béjjën. Mu di ko waaja for, nag wu ami béjjën fekk ko fa mbëkk ko, mu daw mu lekk àdd ba. Mu ne lu demee noonu bu xewee ci diggante nit ña tamit, nit ña dinañ ko faylante ba mat sëkk. Kon daal mbiri njëndante googa buñ d'accord ci prix, fay teew mu teew nangam la, fayal ñu jaay la ku ne dem. Leb nangam la, lebal ñu lebal la nga fay normal. Délai bii lay am, bu yàqoo nga indi ko ñu defar ko. Bu dee amee na noonu tamit na lépp di dëgg, lu ca dul dëgg àq lay jural jullit ba te kenn du ko ko baal, isaab la koy jural ak mbugal keroog pencum Yàlla. Tooñ baaxul. Wasalaamu aleykum. Ci laaju Baye Sall Seck, baayu daara ji, maamu daara ji, yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, dolli ko wér. Baye Sall Seck mi ngi doon laaj ca li nga xam ne mooy différence bi am ci jullit yi ci mbiru feebar bi nga xam ne ñii dañu ne nañu respecter la distanciation sociale bi, nam kenn ku ne dànd sa moroom. La kër docteur wax ne ku na dànd sa moroom bu yoree feebar da nga ca mucc. Ak ñi nga xam ne ñooy fuqaaw yi wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësul nangu différence ak dandante di am ci jullikat ya. Ak ña nga xam ne wax nañ ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mbas masaan am daf daan jox Bilaal ndigal mu nodd, waaye buñ noddee ku ne julli sa kër. Mu ne ana lan moo ci xalaatu daara ji? Su ko defee xalaatu daara ji mooy fiq. Fiq mooy li nga xam ne mooy xeeti doxalin yi nga xam ne ca ngay doxal sa julli yow jullit. Dangay dem ca fiq déglu ko. Fiq ne la boo jàppee say óom la nga fay wax du farata du sunna, ngëneel la, boo ko deful tamit du tee sa julli baax. Fiq ne la boo tegee sa jë La nga fay wax du farata du sunna, boo fa waxul dara du tee sa julli baax. Ca jëmmi julli nga ñëw ca feq dégg ko la ne bu ngeen sorente seytaane dox seen diggante. Nga xool faratay julli gisoo fa baat booba, nga xool sunay julli gisoo fa baat booba, nga xool nga ne li nga xam ne bu dikkee mu baax bu dikkut du yàqu gisoo fa baat booba. Baat boobu ngay jël teg na le bu ca konteeti yow jullit laa wax nag, waxuñu koy dëgër bopp mbaa ka nga xam ne kenn mënta déggoog moom dara ci diine, kooka sufaha la ko diine di wooye, dof la, dof nag lépp wàcc na ko. Ok, ca problème mu ñenn nga xam ne ñooy yëkkati kàddu yooyu, loolu mooy seen tont. Ñu ca bari jànguñu te bëgg nañoo wax te bëgg nañ is dégg leen, dañuy wax ba sosaale ca wax ja sax kàddu yu diis boobu ca la bokk, waaye nag mbir ma eggu fa. Banka sabaaram ci beneen tontu bi jëm ca ñi nga xam ne ña ngay wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa joxoon ndigal Bilaal ci bu waxtu wi jotee mu nodd, bu ñu noppee kenn ku ne jullee sa kër. Loola tegtalu na teyit dëgg la, am na xeeti mbas yoo xam ne wallante ga taroon na tar goo xam ne noona moo daan tax nit mucc ca. Ndigal yooye génn ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir nit mucc, ndax képp koo xam ne xam nga la lay rol nga def ko rek danga xaru. Ñun ñëpp kër gu nekk gaasa nga fa, kenn ku ne xam nga ne boo taalee gaas bi teg ci saw yaram da nga lakk, da ngay moytu loola. Feebar nag bu àggee foofa ku ko moytuwut mu gaañ la, moytu ga dagan na. Hadis bi nga xam ne tamit yonent bi nee na ku yëg mbas toogal sa kër, dëkk ba nga ko dikk bu fa dem, te dëkk ba nga nekk mbas am fa bu fa jóge dem ci beneen dëkk. Loolu tamit hadis bu wër la. Moo tax nañu def ca Tiwaawoon dëppoo nag wax yonent bi, nañu def ca Tuuba dëppoo nag wax yonent bi, nañu def ca Njaasaan, def ko ca Kër Baay Ñas Kawlax, def ko ca Laayeen ga, def ko ci Sénégal yépp, dëppoo nag wax yonent bi. Bu mbas ma doonee mbas moo xam ne nag dafa làqu, dafa làqu mooy mën nga koo wàll nit te doo yëg ne am nga ko, moom it du yëg ne wàll nga ko. Mënees na ko, mënees na la ko wàll te doo yëg ne wàll nañ la ko. Muy lu mel ni coronavirus mi, wàllaate gu nëbbu la am, ndax mën nga ko wàll nit ba mu am 15 fan mu dog koo daaneel. Nit mën na ko wàll nit mu am 15 fan mu doog ko xam ne wàllaate na ko. Kon wàllaateeg sournois la feebar bi am. A su boobaa nag bépp ngànnaay bu ñuy wooyee matuwaay bés jël ngir moytoo ko feebar bi dagan na. Doom aadama moo gën a foor julli, ndax bu doom aadama amut julli du am. Su ko defee ngeen xam ne bakkanub doom aadama bi lu koy sàmm des di sàmm lay sàmm bakkan, ndax alquran yàlla wax na ci ne wa man xatala moominan, ku rey ab jullit aji gëm yàlla, mutahammidan te tey rey ga, fa jasaahu jahanama, sawara ngay dëkk, muy kaso gu dugg ci biir sawara ak kaso la gokk mu nga ci biir sawara, mu ne kooku foofu lay dëkk. Teg ca baat bu garaaw, laa yadxulul jannata ata yuulijul jamalu fi samamil xiyaati. Kooku rey doomu aadama moomu di jullit du dugg àjjana mukk feek gileem duggul ci bën bëna puso. Texte yi ma la wax la bind de, feek gileem duggul ci bën bëna puso, te ñeenti karawu gileem xajuñu ci bën bëna puso.
Waxantuma jëmmi giléem, te Yàlla ko wax nag te du waxantu. Kon kuy jincal nit ci lu koy jural faatu moom jullit, fee ñu joxoñ ne ka rey nit jullit nga rey ko, lële lay xaar. Yow miy puuse nit ki pour mu def lu koy rey, yow it yaa ngay koy puuse ci loo xam ne mën na koo def, te bu ca faatoo lële nga lay xaar yow it. Kon lépp loo xam ne bu ko nit defee mucc, jaamu Yàlla te mucc, na ko def te jaamu Yàlla te mucc. Far force dem julli ji ca mbooloo ma daa baax, waaye du warugar. Warugar mooy loo xam ne boo ko defut am bàkkaar. Dina ji jot na, jar naa jàng de. Dem julli ci jàkka ja, boo ko defee da ngay am tuyaaba 20 julli ak juróom-ñaar, muy 20 yool ak juróom-ñaar lañ lay falal sab yool. Nga julli ca sa kër ñu bindal la 10 julli, ndax benn jëf bu baax dañ koy marqué 10 ci diine. Nga jullee ca jàkka ja juróom benni juróomi julli yépp, muy julli juróom, 27 fois 5 ngay am ci julli yi. Wa daa rëy lool te bari, waaye nag boo ko defee sa kër doo ci am bakkaar de, te dinañ la ko marqueel 10 10. Kon nag xam nañuy waxe ci diine daal baaxoon na lool ci waxkat yi. Xam nañuy waxe ci diine doon na dimbali jullit yi. Su ko defee foofu yëpp ci Sénégal yépp niñ doxale ci mbas mi, luy merloo Yàlla newu ci, luy tax bakkanab doom aadama sawe ma nga ca. Te nañu jëfe, dara yàqu ca faratay julli, dara yàqu ca sunay julli, dara yàqu ca ngëneeli julli. La ca des nag waxkat ba di ko wax, bu ngeen dendut seytaane dox seen digganteeg yooya ak yooye moom du xam-xam. Waaw kay bàyyi tontu baa ngi noonu. Wasalaamualeykum. Ca ñaareelu laaju Sëriñ Njaw Fall, ma ngay laaj kiy julli di sol kap, ndax julli ga dina baax waaw wala déet. Lañu koy tontu mooy julli di sol kap du ay teggin, waaye nag bu kap ba bu ca sobe taqul du tey julleem baax nag. Jànguñu fenn foo xam ne colka ca mbaxana ak xeetu mbaxana bu mu mën di doon day yàqu julli, jànguñu ko fenn. Waaye nag duy teggin, ñàkk soloon kap ga daal moo ëpp teggin te moo gën a sàmmonteeg wormaay lislaam ak wormaay diine. Waaye nag gisaguñu fenn fu ñu wax ne ah loolu nag day yàq julli, kon sañ ñu koo wax. Wasalaamu aleykum. Ca laaju jëwriñ Sëriñ Njaw Faal, ma ngay laaj jullit bi nga xam ne daa jékki ba yàgg rek mu yéeg takk boppam daldi xaru faatu, ndax kooku mënees na koo jaale ji waaw wala déet. Kooku loolu ko dal moo di ak ndof lañuy wax al ablahu. Waxtu woowee ko loolee dale nekkul nit normal. Bu ca dal di faatoo rek su boobaa des na ko suul ca sëggi jullit ya, des na ko jullee, des na ko ñaanal, des na ko jaale ji, ndax sikk la soo xam ne mook ak ndof ñoo bokk atte ca saasa saasa. Bu dee xàmmee woon nañu ca moom jikkoy reewande, jikkoy reewande la ko ñépp xamaloon ba mu egg ca loola ba def loola, des na ko atte atteeb ku rëy nit. Bu dee ku àndoon ak sagoom la, ku teeyoon la, ku daloon la, ku baaxoon la, daa jékki ba yàgg rek loola dikkal ko mu daldi def loola ca saasi, moo ko Yàlla ñoo xam, waaye deesu ko mën a atte nag lu dut lañ ko xameeloon. Wasalaamu aleykum. Ca laaju Sëriñ Masamba Mar ca mbirum njaayante portable ma nekk Amérique, te am ñoo xam ne dañu lay jox ngay def weeru jot nga fay nangam ba keroog muy mat, ndax lebalante googa dagan naam déet? Waaw, bu dee fay ga am na nam war a amee, xeetu njaayante googa dagan na.
Condition ya nekk ca njaayante ga, maanaam ca ña nga xam ne bu ñu la joxe sa portable ba jaay la ko, nga fay ba mat fii ak 2 at, bu ca dara sikkee nga delloosi ko, ñu jox la beneen. Bu dee jëndkat ba ak jaaykat ba d'accord nañ ca noona, ca condition jaayante ga, ñoom ñëpp a ca d'accord, baax na. Ndoxum yañ cay dugal nag, indi portable ba Sénégal daldi ne réer nañu jox la beneen, loola ak ndëngte la. Ka koy def dina am bàkkaar, bàkkaarab tooñ sa moroomam jaam. Su boobaa nag dañ ko koy bindal bàkkaarab tooñ. Keroog pencum Yàlla ñu tegal ko ko ci balaasab jëfam. Te keroog pencum Yàlla nag, wa yaqaa xul xisaasu bayna jama wa bayna xarna li adlin sama. Lu fa waay yoreel ku la ko baalut, dinga ko fay kooka, lu mu sori sori ak lu mu jege jege. Sëriñ Tuubaa la koy joxoñ ca Tasawudu Sixaar ba naan la ab atte dina tabbi keroog pencum Yàlla diggante am njëkk ak boroomi béjjën. Am njëkk mooy nag wu amuti béjjën, ñoom ñaar ñépp ñu nekk ci ron kadd, ab àdd tabbi dend ak njëkk ba, muy nag wu amuti béjjën. Mu di ko waaja for, nag wu ami béjjën fekk ko fa, mbëkk ko, mu daw, mu lekk àdd ba. Mu ne lu demee noonu bu xewee ci diggante nit ña tamit, nit ña dinañ ko faylante ba mat sëkk. Kon daal mbiri njëndante googa, buñ d'accord ci prix, fay teew mu teew nangam la, fayal ñu jaay la, ku ne dem. Leb nangam la, lebal ñu lebal la, nga fay normal. Délai bii lay am, bu yàqoo nga indi ko ñu defar ko. Bu dee amee na noonu tamit, na lépp di dëgg. Lu ci dul dëgg, àq lay jural jullit ba, te kenn du ko ko baal. Isaab la koy jural ak mbugal keroog pencum Yàlla. Tooñ baaxul. Wasalaamu aleykum. Ci laaju Baye Sall Seck, baayu daara ji, maamu daara ji, yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, dolli ko wér. Baye Sall Seck mi ngi doon laaj ca li nga xam ne mooy différence bi am ci jullit yi ci mbiru feebar bi nga xam ne ñii dañu ne nañu respecter la distanciation sociale bi, nam kenn ku ne dànd sa moroom. La kër docteur wax ne ku na dànd sa moroom, bu yoree feebar da nga ca mucc. Ak ñi nga xam ne ñooy fuqaaw yi wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësul nangu différence ak dandante di am ci jullikat ya. Ak ña nga xam ne wax nañ ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mbas masaan am daf daan jox Bilaal ndigal mu nodd, waaye bu ñoddee ku ne julli sa kër. Mu ne ana lan moo ci xalaatu daara ji? Su ko defee xalaatu daara ji mooy fiq. Fiq mooy li nga xam ne mooy xeeti doxalin yi nga xam ne ca ngay doxal sa julli yow jullit. Dangay dem ca fiq déglu ko. Fiq ne la boo jàppee say óom, la nga fay wax du farata, du sunna, ngëneel la, boo ko deful tamit du tee sa julli baax. Fiq ne la boo tegee sa jë, la nga fay wax du farata, du sunna, boo fa waxul dara du tee sa julli baax. Ca jëmmi julli nga ñëw ca fiq dégg ko la ne bu ngeen sorente seytaane dox seen diggante. Nga xool faratay julli gisoo fa baat booba, nga xool sunay julli gisoo fa baat booba, nga xool nga ne li nga xam ne bu dikkee mu baax, bu dikkut du yàqu, Gisoo fa baat booba. Baat boobu ngay jël teg na le. Bu ca konteeti yow jullit laa wax nag. Waxuñu koy dëgër bopp. Mbaa ka nga xam ne kenn mënta déggoog moom dara ci diine. Kooka sufaha la ko diine di wooye, dof la. Dof nag lépp wàcc na ko. Ok, ca problème mu ñenn nga xam ne ñooy yëkkati kàddu yooyu, loolu mooy seen tont. Ñu ca bari jànguñu te bëgg nañoo wax te bëgg nañ is dégg leen. Dañuy wax ba sosaale ca wax ja sax kàddu yu diis boobu ca la bokk, waaye nag mbir ma eggu fa. Banque sabaaram ci beneen tontu bi jëm ca ñi nga xam ne ña ngay wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa joxoon ndigal Bilaal ci bu waxtu wi jotee mu nodd, bu ñu noppee kenn ku ne jullee sa kër. Loola tegtalu na, teyit dëgg la. Am na xeeti mbas yoo xam ne wallante ga taroon na tar goo xam ne noona moo daan tax nit mucc ca. Ndigal yooye génn ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir nit mucc. Ndax képp koo xam ne xam nga la lay rol nga def ko rek, danga xaru. Ñun ñëpp kër gu nekk gaasa nga fa. Kenn ku ne xam nga ne boo taalee gaas bi teg ci saw yaram danga lakk, dangay moytu loola. Feebar nag bu àggee foofa, ku ko moytuwut mu gaañ la, moytu ko dagan na. Hadis bi nga xam ne tamit yonent bi nee na ku yëg mbas toogal sa kër, dëkk ba nga ko dikk bu fa dem, te dëkk ba nga nekk mbas am fa bu fa jóge dem ci beneen dëkk. Loolu tamit hadis bu wër la. Moo tax nañu def ca Tiwaawoon dëppoo nag wax yonent bi, nañu def ca Tuuba dëppoo nag wax yonent bi, nañu def ca Njaasaan, def ko ca Kër Baay Ñas Kawlax, def ko ca Laayeen ga, def ko ci Sénégal yépp, dëppoo nag wax yonent bi. Bu mbas ma doonee mbas moo xam ne nag dafa làqu, dafa làqu mooy mën nga koo wàll nit te doo yëg ne am nga ko, moom it du yëg ne wàll nga ko. Mënees na ko, mënees na la ko wàll te doo yëg ne wàll nañ la ko. Muy lu mel ni coronavirus mi, wàllaate gu nëbbu la am, ndax mën nga ko wàll nit ba mu am 15 fan mu dog koo daaneel. Nit mën na ko wàll nit mu am 15 fan mu doog ko xam ne wàllaate na ko. Kon wàllaateeg sournois la feebar bi am. A su boobaa nag bépp ngànnaay bu ñuy wooyee matuwaay bés jël ngir moytoo ko feebar bi dagan na. Doom aadama moo gën a foor julli, ndax bu doom aadama amut julli du am. Su ko defee ngeen xam ne bakkanub doom aadama bi lu koy sàmm des di sàmm lay sàmm bakkan, ndax alquran yàlla wax na ci ne wa man xatala moominan, ku rey ab jullit aji gëm yàlla, mutahammidan te tey rey ga, fa jasaahu jahanama, sawara ngay dëkk, muy kaso gu dugg ci biir sawara, ak kaso la gokk mu nga ci biir sawara, mu ne kooku foofu lay dëkk. Teg ca baat bu garaaw, laa yadxulul jannata ata yuulijul jamalu fi samamil xiyaati. Kooku rey doomu aadama moomu di jullit du dugg àjjana mukk feek gileem duggul ci bën bëna puso. Texte yi ma la wax la bind de, feek gileem duggul ci bën bëna puso, te ñeenti karawu gileem xajuñu ci bën bëna puso, waxantuma jëmmi gileem, te yàlla ko wax nag te du waxantu. Kon kuy jincal nit ci lu koy jural faatu moom jullit, fee ñu joxoñ ne ka rey nit jullit nga rey ko, lële lay xaar yow miy poussé nit ki pour mu def lu koy rey, yow it yaa ngay koy poussé ci loo xam ne mën na koo def, te bu ca faatoo lële nga lay xaar yow it.
Kon lépp loo xam ne bu ko nit defee mucc, jaamu Yàlla te mucc, na ko def te jaamu Yàlla te mucc. Par force dem julli ji ca mbooloo ma daa baax, waaye du warugar. Warugar mooy loo xam ne boo ko defut am bakkaar. Dina ji jot na, jar naa jàng de. Dem julli ci jàkka ja, boo ko defee da ngay am tuyaaba 20 julli ak juróom-ñaar, muy 20 yool ak juróom-ñaar lañ lay falal sab yool. Nga julli ca sa kër, ñu bindal la 10 julli, ndax benn jëf bu baax dañ koy marqué 10 ci diine. Nga jullee ca jàkka ja juróom benni juróomi julli yépp, muy julli juróom, 27 fois 5 ngay am ci julli yi. Wa daa rëy lool te bari, waaye nag boo ko defee sa kër doo ci am bakkaar de, te dinañ leen ko marqueel 10 10. Kon nag xam nañuy waxe ci diine daal baaxoon na lool ci waxkat yi. Xam nañuy waxe ci diine doon na dimbali jullit yi. Su ko defee foofu yëpp ci Sénégal yëpp niñ doxale ci mbas mi, luy merloo Yàlla newu ci, luy tax bakkanab doom aadama sawe ma nga ca. Te nañu jëfe, dara yàqu ca faratay julli, dara yàqu ca sunay julli, dara yàqu ca ngëneeli julli. La ca des nag waxkat ba di ko wax, bu ngeen dendut seytaane dox seen digganteek yooye ak yooye moom du xam-xam. Waaw kay bàyyi tontu baa ngi noonu. Wasalaamualeykum. Ci laaju Baye Sall Seck, baayu daara ji, maamu daara ji, yal na ko Yàlla dolli teraanga ak jàmm, dolli ko wér. Baye Sall Seck mi ngi doon laaj ca li nga xam ne mooy différence bi am ci jullit yi ci mbiru feebar bi nga xam ne ñii dañu ne nañu respecter la distanciation sociale bi, nam kenn ku ne dànd sa moroom. La kër docteur wax ne ku na dànd sa moroom, bu yoree feebar da nga ca mucc. Ak ñi nga xam ne ñooy fuqaaw yi wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mësul nangu différence ak dandante di am ci jullikat ya, ak ña nga xam ne wax nañ ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu mbas masaan am daf daan jox Bilaal ndigal mu nodd, waaye buñ noddee ku ne julli sa kër. Mu ne ana lan moo ci xalaatu daara ji? Su ko defee xalaatu daara ji mooy feq. Feq mooy li nga xam ne mooy xeeti doxalin yi nga xam ne ca ngay doxal sa julli yow jullit. Da ngay dem ca feq déglu ko. Feq ne la boo jàppee say óom la nga fay wax du farata du sunna, ngëneel la, boo ko deful tamit du tee sa julli baax. Feq ne la boo tegee sa jë la nga fay wax du farata du sunna, boo fa waxul dara du tee sa julli baax. Ca jëmmi julli nga ñëw ca feq dégg ko la ne bu ngeen sorente seytaane dox seen diggante. Nga xool faratay julli gisoo fa baat booba, nga xool sunay julli gisoo fa baat booba, nga xool nga ne li nga xam ne bu dikkee mu baax bu dikkut du yàqu gisoo fa baat booba. Baat boobu ngay jël teg na le bu ca konteeti yow jullit laa wax nag, waxuñu koy dëgër bopp mbaa ka nga xam ne kenn mënta déggoog moom dara ci diine, kooka sufaha la ko diine di wooye, dof la, dof nag lépp wàcc na ko. Ok, ca problème mu Ñenn nga xam ne ñooy yëkkati kàddu yooyu, loolu mooy seen tont. Ñu ca bari jànguñu te bëgg nañoo wax te bëgg nañ es dégg leen, dañuy wax ba sosaale ca wax ja sax kàddu yu diis boobu ca la bokk, waaye nag mbir ma eggu fa. Banka sabaaram ci beneen tontu bi jëm ca ñi nga xam ne ña ngay wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa joxoon ndigal Bilaal ci bu waxtu wi jotee mu nodd, bu ñu noppee kenn ku ne jullee sa kër. Loola tegtalu na te it dëgg la, am na xeeti mbas yoo xam ne wallante ga taroon na tar goo xam ne noona moo daan tax nit mucc ca. Ndigal yooye génn ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir nit mucc, ndax képp koo xam ne xam nga la lay rol nga def ko rek danga xaru. Ñun ñëpp kër gu nekk gaasa nga fa, kenn ku ne xam nga ne boo taalee gaas bi tekki saw yaram danga lakk, dangay moytu loola. Feebar nag bu àggee foofa ku ko moytuwut mu gaañ la, moytu ko dagan na. Hadis bi nga xam ne tamit yonent bi nee na ku yëg mbas toogal sa kër, dëkk ba nga ko dikk bu fa dem, te dëkk ba nga nekk mbas am fa bu fa jóge dem ci beneen dëkk. Loolu tamit hadis bu wër la. Moo tax nañu def ca Tiwaawoon dëppoo nag wax yonent bi, nañu def ca Tuuba dëppoo nag wax yonent bi, nañu def ca Njaasaan, def ko ca Kër Baay Ñas Kawlax, def ko ca Laayeen ga, def ko ci Sénégal yépp, dëppoo nag wax yonent bi. Bu mbas ma doonee mbas moo xam ne nag dafa làqu, dafa làqu mooy mën nga koo wàll nit te doo yëg ne am nga ko, moom it du yëg ne wàll nga ko. Mënees na la ko wàll te doo yëg ne wàll nañ la ko. Muy lu mel ni coronavirus mi, wàllaate gu nëbbu la am, ndax mën nga ko wàll nit ba mu am 15 fan mu dog koo daaneel. Nit mën na ko wàll nit mu am 15 fan mu doog ko xam ne wàllaate na ko. Kon wàllaateeg sournois la feebar bi am. Asu boobaa nag bépp ngànnaay bu ñuy wooyee matuwaay bés jël ngir moytoo ko feebar bi dagan na. Doom aadama moo gën a foor julli, ndax bu doom aadama amut julli du am. Su ko defee ngeen xam ne bakkanub doom aadama bi lu koy sàmm des di sàmm lay sàmm bakkan, ndax alquran yàlla wax na ci ne wa man xatala moominan, ku rey ab jullit aji gëm yàlla, mutahammidan te tey rey ga, fa jazaahu jahanama, sawara ngay dëkk, muy kaso gu dugg ci biir sawara ak kaso la goog mu nga ci biir sawara, mu ne kooku foofu lay dëkk. Teg ca baat bu garaaw, laa yadxulul jannata ata yuulijul jamalu fi samamil xiyaati. Kooku rey doomu aadama moomu di jullit du dugg àjjana mukk feek gileem duggul ci bën bëna puso. Texte yi ma la wax la bind de, feek gileem duggul ci bën bëna puso, te ñeenti karawu gileem xajuñu ci bën bëna puso, waxantuma jëmmi gileem, te yàlla ko wax nag te du waxantu. Kon kuy jincal nit ci lu koy jural faatu moom jullit, fee ñu joxoñ ne ka rey nit jullit nga rey ko, lële lay xaar yow miy poussé nit ki pour mu def lu koy rey, yow it yaa ngay koy poussé ci loo xam ne mën na koo def te bu ca faatoo lële nga lay xaar yow it. Kon lépp loo xam ne bu ko nit defee mucc, jaamu yàlla te mucc na ko def, te jaamu yàlla te mucc. Far force dem julli ji ca mbooloo ma daa baax, waaye du warugar. Warugar mooy loo xam ne boo ko defut am bàkkaar. Dina ji jar naa jàng de.
Dem julli ci jàkka ja, boo ko defee da ngay am tuyaaba 20 julli ak juróom-ñaar, muy 20 yool ak juróom-ñaar lañ lay falal sab yool. Nga julli ca sa kër ñu bindal la 10 julli, ndax benn jëf bu baax dañ koy marqué 10 ci diine. Nga jullee ca jàkka ja juróom benni juróomi julli yépp, muy julli juróom, 27 fois 5 ngay am ci julli yi. Wa daa rëy lool te bari, waaye nag boo ko defee sa kër doo ci am bakkaar de, te dinañ la ko marqueel 10 10. Kon nag xam nañuy waxe ci diine daal baaxoon na lool ci waxkat yi. Xam nañuy waxe ci diine doon na dimbali jullit yi. Su ko defee foofu yëpp ci Sénégal yépp niñ doxale ci mbas mi, luy merloo yàlla newu ci, luy tax bakkanab doom aadama sawe ma nga ca. Te nañu jëfe dara yàqu ca faratay julli, dara yàqu ca sunay julli, dara yàqu ca ngëneeli julli. La ca des nag waxkat ba di ko wax, bu ngeen dendut seytaane dox seen digganteeg yooya ak yooya moom du xam-xam. Waaw kay bàyyi tontu baa ngi noonu. Wasalaamualeykum.